Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.
Mbokk xarit yi, ñi nga xam ne yéen a safoo Sawan TV ba di ko bàyyi xel bu set, ñu ngi leen di nuyu waa, di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan jàmm ak tawféex, di leen ñaan koor jàmm nga xam ne tàmbal nañ ko ci bismillahi Rahmaan, Yàlla nañ koy àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñëwaat tey ci seen naafile gi nga xam ne ba koor gi tàmbale ba rek ñu ngi leen koy jox ci canal bi di Sawan TV. Naafile guddi 20eel bi nag mi ngi doon juróom-ñetti rakka. Rakka bu ci nekk da nga ciy jàng Fatiha benn yoon, Inna anzalnaahu fi laylatil qadr benn yoon, Lixlaas ñetti yoon. Sëriñ soxna bi nag wax na ne képp koo xam ne def nga ko, des na ko bindal tuyaaba ju toll ne lépp loo xam ne nit ñi nekk ci àddina bi yëpp, lépp lu ñu fi mës a jëf ci lu baax, tuyaaba ju toll ne des na la ko bindal, te des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yëpp, te des na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel, te buy tàbbi àjjana Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal. Kon ñeent ngëneel yooyu ma ci nekk, yaakaar naa ngëneel yooyu benn bi ci nekk donc doy na sëkk ak dund. Kon nag ñu gën cee góorgóorlu te xam ne lii moom lu occasion la boo xam ne koor rek moo ñu ko mën a indil. Waaw, ñu leen di sant bu baax, di leen ñaanal tamit ngeen di partager, di leen ñaan ngeen di partager bu baax vidéo yi, nit ñi di ci mën a jot, ndax képp koo xam ne jot li nga aw jotale nga aw yiw moom, képp ku ci jot yow da nga ci am. Comme loolu moom dañ ko tàyyi di wax toujours rek. Kon ngeen góorgóorlu ci bu baax di ko partager ngir nit ñi mën cee jot. Waaw, loolu mooy li nga xam ne kon moom moo nekkoon ci guddi, moo nekkoon naafila guddi 20eel bi. Kon nag ñu xam ne koor gi tamit mi ngi dem ba occasion boo xam ne ba xasee jàll balaa da ngeen toogal lu mat 11 weer mu doog a ñëw. Kon lépp loo xam ne wax nañ ko ci lu baax, nit ñi war nañ ci profité, ndax kat àddina bi moom ku ne xam na ne nekk gi fi boo xalaatee rek am na ñoo fi nekk loon daaw te rek nekkuñu fi. Kon nag ñu góorgóorlu bu baax. Jërë ngeen jëf, ngeen ñu ñaan leen ngeen abonné bu baax ci canal bi. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.